Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ci partie bi jàll, gis nañ jafe-jafe yi nga xam ni Yonent sallam ak jullit ñi dund nañ ko biir Màkk. Xiifal bu metti bi nga xam ni waa Xuraysh doon nañ ko xiifal képp koo xam ni bokk nga ak yonent bi, moo xam ngay ab jullit wala ngay ab yéefar. Lu toll ci 3 at, waa Banu Hashim yi bokk ak yonent sallam amuñ leen luñ lekk. Ci diggante bi, ñu bari ci ñoom ñàkk seen bakkan, ñeneen ñi dem bay lekk xob ak ay deri bàyyi ma. Mu nekkoon jamono bu metti lool ci yonent sallam ak jullit ñi. Waaye ginnaaw bi Yàlla borom bi teggee nattu bu metti boobu yonent sallam, at moomu nekk at mu bari tiis lool te metti woon lool ci moom, ndax ginnaaw xiifal boobu dina ñàkk ñaar ñi gënoon a cher fi moom, ñaar ñi ko ëppaloon njariñ, ñaar ñi ko daan dimbalu ci lépp, daan dox ci digganteem ak waa Xuraysh, muy bàyyam bu ndaw bii di Abu Talib ak soxnaam si di Xadija. Metti woon lool ci moom, Màkka xatoon lool ci moom. Waaye ginnaaw bi itam génn na, daal dem ci dëkk bu ñuy wax Taayif ngir daal di wut wàllu, wut ku ko dimbali ci waa Xuraysh. Bi mu demee Taayif, am nit ñu fa fekkoon woo leen ci islaam, amoon ci ñoom yaakaar lool, waaye ñooñu wuy si wuñ ko ci woote ba. Waaye yemuñu ci, daal di koy indil ay jafe-jafe, di ko sànni ay xeer, teg ko mbugal mu metti lool ci yoon bi. Mu nekkoon jamono yu metti lool ci Yonent sallam. Ci noonu itam waa Xuraysh daal dinañuy lewal deretam. Léegi lenn képp lañ bëgg mooy jël bakkanam, ndax gisatuñ kenn ku dox ci seen diggante ak Yonent sallam. Yonent bi nag daal dinay xat biir Màkk, amatul kenn ku ko dimbali, waaye mbir yi metti na lool ci moom. Ci guddi yu metti yooyu nag te bari aw tiis lool, Yàlla borom bi dafa soxla woon dimbali Yonent sallam, daal di koy delloo siwaat ci moral, waaye tamit jox ko ay karaama yoo xam ne dina ko yokk fit, jox ko loo xam ni mooy tax mu nekk gën gi mbindéef ba faw. Yàlla borom bi ci karaama day daal yónni Jibril ngir mu jox Yonent sallam addiye joo xam ni mooy tax mu gën képp ku Yàlla borom bi bind. Al Isra wal Mi'raj. Yonent sallam ci benn guddi day daal di tukki, jóge ci suuf dem ba juróom-ñaareelu asamaan, dem ba Baytul Maqdis ci kaw suuf. Loolu yépp ci benn guddi, alors que waa Màkka ñu ngi nelaw. Mu nekkoon miracle bu rëy, kéemtaan boo xam ni ginnaaw métti yi nga xam ne Yonent bi dund na ko, moo koy delloo si, may ko fit, may ko jom joo xam ni dina yeggale woote bi ba taxawal diina ji di islaam mu law ba faaw. Yàlla borom bi namm na ni kat ginnaaw bi suuf si xatee lool ci Yonent sallam, jot na nag asamaan ubbil ay buntam Yonent sallam, jox ko ay karaama ak daraja yoo xam ni mooy tax mu gën ba faaw. Naka la tukki boobu di amee, moom la ñuy gis ci partie bii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni ginnaaw guddi yu metti yooyu nga xam ne dund naa ko biir Màkka, amatuma mbokk, yéefar ñi topp nañ ma, sonal ma lool. Dafa am bés ma julli julli xaaju guddi ba noppi, daal di tëdd ngir dallu. Waaye bés boobu ci la ko Jibril daal di feeñu. Bi Jibril ñëwee nag, dafa jàppoon ni da ko indil waxyu wala dafa nekk di gént. Bis boobu Yàlla borom bi dafa yónni Jibril ngir mu jël Yonent sallam, jële ko ci suuf, daal di koy jox ay karaama yoo xam ni ci benn guddi day dem Baytul Maqdis ak ni mu soree Màkka, waaye tam bu paree yéeg ba juróom-ñaareelu asamaan, am fa ay karaama yu rëy rëy lool. Ci la Seydina Jibril wax Yonent sallam ni ko: saa borom damaa yónni ngir ma ànd ak yow, ñu daal di yéeg ci juróom-ñaareelu asamaan. Waaye balaa loolu ñu dem Baytul Maqdis, nga daje fa ak képp koo xam ne yonent bu Yàlla borom bi yónni la. Ci noonu Jibril daal di indi benn mbindeef moo xam ni ñu ngi koy wax alburaax. Alburaax nekkoon mbindeef moo xam ni fas la gën a nuru, waaye du fas, yëggul tamit ci mbaam, waaye dafa am ay laaf. Mu nekkoon mbindeef moo xam ni kéemtaan dëgg la ci gaawaayam ak doole ji mu àndaloon. Ci noonu Yonent sallam, Jibril daal di koy jël ci ruuwam ak jëmmam, daal di ànd ak moom, mu daal di war alburaax, ñu fas yéenee dem fi nga xam ni moo di al Baytul Maqdis. Baytul Maqdis nag sori na lool ak Màkka fi nga xam fi Yonent sallam nekkoon, nga xam ni toll na ci lu ëpp 1200 kilomètre ci nattuwaayu yees yi. Tukkib suuf si nag daal dinay commencé, mu war a jóge Màkka dem foofu ci Palestine, Baytul Maqdis. Ci yoon bi nag Yonent sallam romb na ay kéemtaan yu bari, waaye li ko gënoon a yéem mooy mbindeef mi mu waroon ak gaawaay gi mu gaawoon ak kéemtaan yi mu romb ci yoon bi. Bi mu yegsee Baytul Maqdis nag, ci la daal di gis loo xam ne yéem na ko lool. Bépp yonent boo xam ne Yàlla borom bi yónni na la, ëpp nañ 1000, ñëpp taxaw di ko dalal, ñëpp taxaw di ko teeru, ñëpp taxaw di ko màggal. Fekk booba xamul ni am na karaamaay képp ku Yàlla yónni moo la gën, am na karaama bu tal ni képp ku Yàlla bind moo la gën. Ci la ko Jibril xamalee ni kat ñi ngay gis nii mooy yonent yi nga xam ne Yàlla borom bi yónni na leen. Ci la ko Jibril digalee mu daal leen di jiite julli, daal di taxaw, Yonent sallam jiite leen ci ñaari rakkaay yoo xam ni wax nañu mooy ñaari rakkaay yi gën a màgg ci histoire doomu aadama. Loolu nag nekkoon màndarga bi wan Yonent sallam ni képp ku Yàlla borom bi yónni, xamal ni yaa ko gën daraja, yaa ko ëpp ay karaama. Yàlla borom bi nag mi ngi namoon ci lim ko jëlee Màkka indi ko Baytul Maqdis, ngir bu xëyee boo ko yéefar ñi duñ ko mën a weddi, ndax lépp lu mu leen wax loo xam ne gis na ko te ci dëgg-dëgg kat en réalité yéefar ñi xam nañ ni Yonent sallam mësul teg tànkam Baytul Maqdis. Kon bu ñëwee lépp lu mu leen nettali rek duñ ko mën a weddi, waaye bu xëyoon jël ko yóbbu ko ci juróom-ñaareelu asamaan, amaana bu leen waxee ñu mën ko weddi. Ci noonu Jibril daal di wax sallam nag ni ko jot nañu commencé tukki bi nga xam ni moo di tukki Mi'raaj. Léegi nag tukki Isra bi jeex na, te mooy jóge bi muy jógee Màkka ñëw Baytul Maqdis. Léegi nag tukki Mi'raaj bi moo ci des, te mooy romb juróom-ñaareelu asamaan yépp ak kéemtaan yam fay gis ak bàkkaarkat yam fay romb ak yonent yi nga xam dina saafonteeg ñoom, ngir Yàlla borom bi wan ko ay karaama, wan ko lu mu xamul woon, wan ko mbirum xëyb, wan ko ni Yàlla borom bi kat Jox na la daraja boo xam ni mësu koo jox kenn ku musa yónni ak koo mën a doon. Yonent saa sallam daal di ànd ak Jibril, daal di war alburaax, ñu fas yéenee xëtt juróom-ñaareelu asamaan yépp ngir daal di xool lan moo fa nekk. Biñ agsee ci asamaan si njëkk nag, ci la yonent bi saa sallam daal di dajee ki ñuy wax yonent Yàlla Aadam. Jibril daal di wax yonent saa sallam ni ko kii mooy yonent Yàlla Aadam, kii la Yàlla borom bi njëkk a bind, kii la Yàlla borom bi njëkk a yónni. Waaye yonent saa sallam dafa am lu mu gis lu ko yéem lool, te mooy yonent Yàlla Aadam day gis ni saa su gersoo ci ndeyjooram kat day bëgg lool, day kontaan lool ba mu feeñ ci kanamam. Waaye saa su gersoo ci càmmoñam kat day mel ni ko am lu ko mitti, ab xolam du neex ba muy feeñ ci kanamam. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laaj Jibril ni ko lan moo tax Aadama saa su gersoo ndeyjooram day kontaan lool, bég lool ba ma koy xam, waaye bu gersoo ba xool càmmoñam day mel ni dafa am lu ko mitti lool? Ci la ko Jibril waxee ni ko Seydina Adam kat saa su gersoo ndeyjoor day gis ruy wi nit ñi nga xam te nit ñu baax lañ, ñoo ne ci kaw àddina def lu baax, di jaamu Yàlla borom bi. Bu ko defee day bëgg lool ndax day gis seen aljana mu leer ko nañ. Waaye bu gersoo càmmoñam day gis ruu yi ñi nga xam te ne ay moykat lañ, dañoo ne ci kaw àddina di tooñ, bañ a jaamu seen borom, te leer na ko naññ nit ñi kat safar lañ jëm. Loolu day metti lool ab xolam. Ci asamaan su njëkk jooju tamit ci leen saa salaam daal di gis ay nit yoo xam ni ñu ngi leen di mbugal mbugal mu metti, seen biir yi mi ngi rëy lool, ay jaan di ci génn, mu nekk mbugal moo xam ne lu raglu la. Mu daal di laaj Seydina Jibril ni ko lan moo tax ñi ñu leen di mbugal? Ci la ko Seydina Jibril wax ni ko ñii kat mooy ñi nga xam ne dañuy lekk lu lewul, dañuy lekk riba, dañuy lekk alal joo xam ne alalu mbooloo la, xam nañu du seen alal, moo tax ñu leen di mbugal mbugal mu raglu mii. Ci la Seydina Jibril ak yonent saa salaam daal di ànd, ñu daal di yéeg ñaareelu asamaan, mu daje fa Seydina Aïcha ak Seydina Yaxya. Ci asamaan soosu nag ci la yonent saa salaam gis ay jigéen ñoo xam ni dañ leen di mbugal mbugal mu métti lool te raglu, foo natt méttiwaay bi rek weesu na ko. Mu daal di laaj Seydina Jibril ni ko jigéen ñi lan moo tax ñu leen di mbugal mbugal mu métti mi? Seydina Jibril ni ko jigéen ñi kat mooy ñi nga xam ni biñ nekkee ci àdduna ji dañ daan tabarruj, dañ daan wane seen bopp, dañ daan sol lu bon, dañ daan dem ci góor ñi ngir xiir leen ci seen bopp, dañ daan def lépp lu ñu mën ngir attirer attention wu ñi nga xam moo di góor ñi. Moo tax Yàlla borom bi di leen mbugal mbugal mu metti mii. Ci la yonent saa salaam daal di ànd ak Seydina Jibril, ñu yéeg ci ñetteelu asamaan, ñu daal di fay daje ak Seydina Yusuf. Ci asamaan soosu nag ci leen saa salaam gis mbugal mu ko tiital lool, ay góor ak ay jigéen yoo xam ni dañ leen di mbugal, ñu mel ni kuy lekk safara, safara si di génnaat ci seen ay biir. Mu jaaxal ko lool, mu laaj Seydina Jibril lan moo tax Yàlla borom bi di mbugal ñii mbugal mu metti mii. Ci la ko Seydina Jibril xamal ni kat ñii mooy ñi nga xam ne biñ nekkee ci kaw suuf dañ daan tooñ nit ñi, képp ku ñu ëpp doole wan la ko, daan lekk alali jirim, képp koo xam ne xam nañ ñoo la ëpp doole rek daal di la koy wan. Ci noonu Seydina Jibril daal di ànd ak yonent saa sallam, ñu daal di yéeg nag ci ñeenteelu asamaan, ñu daal di fay daje ak yonent Yàlla Idris. Ci asamaan soosu ci la yonent saa sallam gis ay nit yoo xam ni seen gémmiñ dañ koo xotti, safara di ci génn. Mu laaj Seydina Jibril lan moo tax Yàlla borom bi di mbugal ñi? Mu ni ko ñii mooy ñi nga xam ni dañuy wër di yàq deru nit, ñii mooy ñi nga xam te ne dañuy wër di fenal nit ngir bëgg nit ñi pare ci ñoom, di yàq deru nit ci loo xam ni teguñ ko fenn. Ci lañ yéeg ci juróomeelu asamaan, yonent sallallahu alayhi wasallam daal di saafanteeg yonent Yàlla Haarun. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ay nit yoo xam ni ñoo ngi leen di mbugal ci safara su metti lool, safara si di lakk lépp ci seen yaram. Bi mu laajee Seydina Jibril ni ko ñii lan lañ def ba tax ñu leen di mbugal mbugal mu mel nii, Seydina Jibril ni ko ñii kat mooy ñi nga xam ne ay njaalokat lañ ci àddina. Ci lañ ànd daal di yéeg ci juróom benneelu asamaan. Ci asamaan soosu nag yonent sallallahu alayhi wasallam gis ñoo xam ni ñu ngi leen di mbugal mbugal yu wute lool, buñ leen defee lii daal leen di def lee, mu nekk ay mbugal yu wute waaye metti lool te daglu. Ci la laaj Seydina Jibril ni ko ñii moom lan lañ def ba leen di mbugal mbugal mu metti mi? Seydina Jibril ni ko ñii kat mooy ñi nga xam ne dañ daan def bàkkaar bu rëy bii di jëw, dañ daan waxal nit lu bon, di yàq deram ci loo xam ni fekkewu ko. Ci la Seydina Jibril daal di ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam daal di yéeg ci juróom-ñaareelu asamaan, asamaan si gën a kawe, fi gën a màgg, fi gën a kawe fi nga xam ni mbindeef mën na faa àgg. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di fay fekk yonent Yàlla Ibrahim mi ngi toog ci wetu kër goo xam ni kër gu rafet la, ñu koy wax albaytul maamuur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di saafante yonent Yàlla Ibrahim, daal di laaj Seydina Jibril ni ko kër gii nii mooy gan kër? Ci la ko Seydina Jibril xamal ni kat lii mooy albaytul maamuur, kër gu màgg la, kër gu am daraja la lool, te lu bari ay karaama la gu nekk ci kaw asamaan. Ba kër gi chaque jour lu ëpp 70 000 malaayka dinañ ko wër di sàbbaar Yàlla borom bi. Kër googu di albaytul maamuur mooy mel ni kaaba gi tey ci kaw suuf. Ci asamaan soosu nag ci leen sansam daal di gis ay nit yoo xam ni ñu ngi leen di mbugal mbugal moo xam ne dañ leen di sànni ay xeer ci seen bopp, xeer yoo xam ne day ànd ak sawara, mu nekk mbugal mu métti. Ci laaj Seydina Jibril ni ko ñi lan lañ def ba leen di mbugal mbugal mu métti mi? Ci la ko Seydina Jibril waxee ni ñii mooy ñi nga xam ni fonk ñu julli, ñii mooy ñi nga xam ne li Yàlla borom bi digle ñoom kat dañ ko sàggane lool ci kaw suuf. Ci lañ jógee foofu nag daal di jëm fi ñuy wax Sidratul Muntaha, fi gën a kawe, fi gën a màgg, daraja bi gën a màgg bi nga xam ni mbindeef war na faa mën a yegg ci seen diggante ak Yàlla borom bi. Ci la Seydina Jibril daal di wax yonent sallam ni ko ah, mënatuma ànd ak yow, fii laa mën a yem, ndax fii kat benn mbindeef mosu ko weesu ci kaw àddina, du malaayika, du jinne, du kenn koo manti doon. Ci la wax yonent sallam nag ni ko jot na nga demal sa bopp. Yonent sallam bi mu demee tuuti rek ci la sentir ni kat jege na lool aras. Ci la daal di bëgg a summi ay dàllam ngir daal di màggal makaan bi. Ci noonu mu daal di jekki-jekki dégg benn kàddu gu koy wax ni yaa rasulallah, yow yonent bi Yàlla bi, Lan moo tax nga bëgg a summi sa dàll yi? Ci la yonent sallam daal di wax kàddu googu ni ko: man kat damay bañ sol samay dàll bañ wax ma lañ waxoon yonent Yàlla Muusa. Ci la ko kàddu googu daal di xamal ni kat yow yonent bi Yàlla bi doo Muusa te Muusa du yow. Bés ni gi tey xamal ni yegg nga ci daraja boo xam ni ak karaama goo xam ni ku Yàlla borom bi bind ak koo mën a doon yaa ko gën. Egg nga ci martaba boo xam ni amul kenn koy tollool ci mbindeef. Yàlla borom bi dalaa andi fii tey ngir yokk la fit, jox la daraja joo xam ni mosu koo jox benn mbindeef. Léegi nag yonent sallam yegg na ci Sidratul Muntaha, mu nekk garab gu màgg, makaan bi gën a kawe bi dox ci diggante mbindeef yi ak Yàlla borom bi. Ci foofu yonent sallam mi ngi koy mënal di wax ni ak leer képp laa doon gis, rëyaay bi kat ak kiimtaan yi mu àndal foo ko nattu rek weesu na ko. Ci makaan boobu la ko Yàlla borom bi di joxee ay karaama, waaye tamit def ko gën gi mbindeef. Ci la koy joxee tamit jaamu Yàlla bi gën a sell, daal di koy farataal ci aw xeetam, te mooy li ñuy wax julli. Yonent sallam nee na ci maqaam moomu kat laa waxee ak Yàlla borom bi te amul lenn lu dox suñu diggante. Ci maqaam boobu tam ci la ñuy farataale julli, mu tolloon ci 50 julli ci bés bu nekk. Waaye yonent sallam bi muy ñibbi, bi mu gisee yonent Yàlla Muusa, ci la ko yonent Yàlla Muusa xamal ni kat lii diis na lool ci sa xeet wi te gëwma ni dañ ko mën, demal ci Yàlla borom bi mu daal di la koy wàññil. Bi mu ñëwee ci Yàlla borom bi mu koy wàññil di ko wàññil ba mu toll ci juróom. Ñu daal di farataal nag juróomi julli ci bés bu nekk. Tukki boobu ci asamaan yi, yonent sallam nee na Yàlla wan na ma lépp luy aljana ak na mu mel ak la nga xam ni moo ne ca biir, wan na ma tam safara ak mbugal ma na mu mel. Ci tukki boobu itam Yàlla borom bi jox na ko fit ak jëm joo xam ni wan na ko ni am na ku ne sa ginnaaw koo xam ni yéefar waa Xuraysh ak képp ku la bañ ci kaw àddina du la mën a lenn ba keroog ngay wuy ci sa borom. Ci guddi googu nag laataa fajar di jot, yonent sallam daal dina dellu si biir Màkk. Bi mu yeewoo nag mi ngi mel ni ku triste, mel ni ku jaaxle lool, ndax xibaar bi diis na lool ci moom. Naka lay waxee jullit ñi ak waa Xuraysh ni ci benn guddi dem naa Baytul Maqdis, yéeg naa ba juróom-ñaareelu asamaan, Yàlla borom defal na ma ay karaama, naka lañ koy gëmee? Bi mu xëyee ba wax ko jullit ñi ak waa Xuraysh ak yéefar ñi, ñépp a jaaxle. Même ñenn ci jullit ñi sax mbir mi da leen a yéem lool. Yonent sallam naka la waa Màkka mën a nelawee ci benn guddi mu dem Baytul Maqdis ak ni mu soree, wax naa leen ko lu ëpp junniy kilomètre, waaye ci même guddi gi itam mu yéeg ba ci juróom-ñaareelu asamaan, laataa fajar di jot mu daal di dellusiwaat biir Màkk. Loolu nag la mën a nekk? Waa Xuraysh kenn ku ne commencé di ko mbalak, di ko reetaan, ñëpp jàpp ni ko yonent sallam daal dafa nekk di xalaat di wax rek. Sang Xuraysh yëpp na commencé di wax naan seen waa jikat, ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye dof na. Abu Jahlin nga xam ni moo gënoon a bañ yonent sallam commencé di ko reetaan, di ko wax ni Muhammad, lan nga ñu jàppee? Ci benn guddi nga ni yow jóge nga fi dem Baytul Maqdis, nga xam ne ñu bu ñu fa bëggee dem ci kaw gileem dinañ def lu ëpp benn weer ngir yegg fa, yow nga ni ci benn guddi dem nga fa daal di ñëwaat, loolu naka la mën a nekkee? Ñëpp di reetaan yonent sallam. Abu Jahlin mi nga wax yonent sallam naan ko yëkkatil sa benn tànk te balaa nga koy wàcc nga yëkkati beneen bi, nga daal di yëg ci kaw. Boo ko mënul rek xamal ni mënoo dem ci juróom-ñaareelu asamaan. Yonent sallam mi ngi koy wax naan ko néew ma la maa dem, waaye dañ maa yóbbu ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Yonent sallam nag mi ngi taxaw di xool lan la war a wax waa Màkk ba ñu xam ni demoon na Baytul Maqdis, lan moo tax ñu war koo mën a gëm. Abu Bakrin moom foofu lay jaaree ñu koy wax as-Siddiq, te mooy koo xam ni day gëm yonent bi ci lépp, moom lépp lu yonent bi wax gëm na ko. Ba mu ñëwee gis ni waa Màkka ñëpp a ngi wax ni yonent bi kat ci benn guddi daa demoon Baytul Maqdis, dem ba juróom-ñaareelu asamaan laataa muy leer bu dellu si biir Màkk. Abu Bakar la mu wax mooy in yaqulhu faqad sadaq, bu ne yonent sallam moo ko wax rek xam leen ni dëgg la. Foofu lay jaaree nag ñu koy wax Abu Bakrin Siddiq. Ci la yéefar ñi waxee yonent sallam ni ko léegi kat mbir mi yomb na lool, bu ne demoon nga Baytul Maqdis kon war ngaa xam nu mel, wax ñu naka la mel, waaye tamit yoon bi nan la mel. Foofu na yonent sallam li Yàlla borom bi bëggoon te mooy yóbbu woon na ko Baytul Maqdis, yoon bi gis na lépp, xam na nan la Baytul Maqdis mel. Ci la commencé di leen nettali lan moo am biir Baytul Maqdis, dëkk ba na mu mel, marché nit ñi nañu mel. Mu jaaxal lool yéefar ñi, ndax ñenn ci ñoom demoon nañ Baytul Maqdis te xam nañu yonent sallam ci dundam mësul sori Màkka. Mbir mi yéem leen lool, waaye yonent sallam tamit dem na ba mel leen naka la yoon bi mel, xamal leen ni sax benn ci seen convent yi, yenn ci seen commerçant yi, yéen waa Xuraysh nekkoon nañ ci yoon bi ngir dem Baytul Maqdis, waaye dañoo am jafe-jafe ci yoon bi, waaye ñi ngi nekk ci dëpp ngir ñëw. Subhanallah, mu jaaxal lool yéefar ñi, nga xam ne ay fan lañ toog seen convent boobu daal yegsi. Yéefar ñi nag ñëpp yéemu, naka la yonent sallam mën a xamee lépp, xam na ni kat yoon bi lii moo ci xew, xam na nan la waa Baytul Maqdis mel, xam na lan moo fa am. Yéefar ñi nag duñ bàyyi mukk, foofu la ñuy yeggalee di wax ni kat kii di Muhammad ab njabarkat la, njabar moo tax mu xam Baytul Maqdis nu mu mel, waaye mukk ci àdduna mësul jóge këram gi ci benn guddi dem Baytul Maqdis, jaare fa dem ba juróom ñaareelu asamaan, dellu suñu même guddi gi. Ginnaaw tukkib Isra ak Mi'raj boobu nag, yonent sallam daal dinay changé ba faw, nekkatul ki ñu xamoon, dootul am lu muy tiit, dootul am lu muy ragal, dootul am lenn lu muy jomm ngir def ko ba woote bii di islam du yegg fépp fi mu war a yegg. Ci guddi googu Yàlla borom bi jox na ko ñett, te mooy jox na ko jaamu Yàlla gi di julli, nga xam ni mën naa faj lépp. Wan na ko itam Masjidul Aqsa bi nekk ci Baytul Maqdis, ñaareelu makaan bi gën a sell ci kaw suuf ginnaaw Màkk. Wan na ko tamit li ñuy wax xëybu, lan moo nekk ci kaw asamaan, yonent yi ban martaba lañ toll ak daraja bi mu am moom it sallam. Loolu yépp nag firiwul ne jafe-jafe yi dafay daal di jeex, ndax waa Quraysh ginnaaw xew-xew boobu dañuy daal di gën a sonal yonent sallam, ba tax nag léegi Jot na mu gàddaay génn Màkka dem ci suuf soo xam ni dina fa mën a taxawal état islamique bi. Naka la loolu yëpp di xewee? Waaye naka la waa Xuraysh di daal defee ay mbir ngir daal di teg ab dil boo xam ni ci lañ jëlee bakkan Yonent saa sallam? Naka la Yonent saa sallam di def ba mucc ci xew-xew boobu ba kenn du jël bakkanam? Waaye tamit naka lay def ba gàddaay? Ñan ñoo koy jàppale? Ñan ñooy taawu islaam ba état islamique bi taxaw ba faaw? Loolu la ñuy gis ci partie bii di ñëw. Kon nag ñu leen jox dig daje ci partie bii di ñëw. Bu leen fàtte nag di aimer vidéo yi, di ko partager ngir mu gën a yaatu, ñëpp itam man cee jariñu. Dumtum fi amaanillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.